Dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi, Sen Sport 221. Mercato des Lions dañu koy doore ak doomu Sénégal bi di Papiss Demba Cissé, nekk international sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évolué ci championnat bu turc ak football club bii di Antalyaspor. Moom Papiss Demba Cissé, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, mu ngi xamal ne kii di Papiss Demba Cissé mën na génn foofu nga xamante ni moo di ci Antalyaspor gannaaw forme bu jéggi dayo bi nga xamante ni moom la àndal ci jamono yile, di dugal ay bii nu mu ko neexee. Dugal na lu toll ci 23 bi ci saison bi le, am 19 bi ci li nga xamante ni moo di championnat bu turc, nekk deuxième meilleur buteur ci championnat bi, nekk meilleur buteur ci histoire clubam bii di Antalyaspor. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, ñu xam le ne club yu bari yi nekk foofu ci Europe ñi ngi topp international sénégalais bi le. Bokk na ci club yooyu le ñii di waa Besiktas, nekk ancien club bu ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi di Demba Ba. Besiktas, comme ni leen ko waxee, nekk ancien club bu kii di international sénégalais bi di Demba Ba, di jouer ci li nga xamante ni moo di sax Ligue des champions wala Europa League. Maanaam daal mooy club bi nga xamante ni moo gën a mag ci Turquie wala bokk na ci club yi gën a mag foofule. Jamono yi seen waxtaan mu ngi avancé bu baax a baax ak doomu Sénégal bii. Ñoom waa Besiktas fay nañu ki nga xamante ne moo di Papiss Demba Cissé salaire bu toll ci 1,2 million d'euros. Waaye bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar bi, mu ngi xamal ne Papiss Cissé ak waa këram li ñuy laaj mooy 1,5 million d'euros. 1 million ak genn wàll daal la ñuy laaj ngir ñu fay leen ko salaire ci saison bu nekk. Waaye ñi di waa Besiktas ñu ngi fay 1 million bu tegal 200 000, muy waxtaan wane rek waxtaan bi avancé na bu baax a baax diggante ñii di waa Besiktas ak Papiss Demba Cissé. Moom Papiss Demba Cissé, comme ni ñu leen ko waxee, contrat am ak ñii di waa Antalyaspor day jeex ni ki fin saison bile, te ñu ngi séntu ne di ko renouveler. Li ko waral moo di transfert yi nga xamante ne taxaw na ci kanamam. Moom Papiss Demba Cissé toll ci 35 at, jamono yi nag mu nekk ci forme bu jéggi dayo. Moom Papiss Demba Cissé dugal lu toll ci 23 bi ci saison bile, waaye am 19 bi ci li nga xamante ne moo di championnat bi, nekk deuxième meilleur buteur ci championnat bi, nekk meilleur buteur ci histoire clubam bii di Antalyaspor. Moom ndaw bi la toll ci 35 at, maanaam 35 ans, waaye terewul muy wéy di wane boppam foofule ca Europe. Dugal lu toll ci 39 bi ci 59 match yi nga xamante ni joué na ko ak football clubam bii di Antalyaspor. Niki ren jile rek dugal na lu toll ci 23 bi ci 32 match yi nga xamante ni joué na ko, nekk deuxième meilleur buteur actuellement ci championnat bu turc ak 19 bi. Moom Papiss Demba Cissé mën na génn foofu ca Antalyaspor dem ci beneen club. Waaye jamono yile ki gën a sori ci waxtaan bi moo di ñii di waa Besiktas, fay nañ ko salaire bu toll ci 1,2 million d'euros. Papiss Demba Cissé ak waa këram di laaj 1,5 million d'euros. Ba tey dañuy wéy ci transfert yi ak doomu Allemagne bi di Leroy Sané, nekk international allemand bi nga xamante ni doomu Souleymane Sané la, di international sénégalais nekk foofu ci Allemagne. Wax nañu ne génn na fi nga xamante ni moo di ca Manchester City, dem ca Bayern de Munich nekk foofu ci Allemagne. Buñ sukkandikoo ci kii di xibaar bi, transfert bi nag mu ngi toll ci 54 millions d'euros. 54 millions d'euros moom la ñii di waa Bayern fay na ñi nga xamante ne ñoo di waa Manchester City ci transfert kii di Leroy Sané. Salaire am nag bu ñu koy xayma dina toll ci 385 000 d'euros semaine bu nekk. Moom Leroy Sané dina fayeku 385 000 d'euros chaque semaine. Beneen transfert moo di bu Achraf Hakimi, nekkoon joueur Real Madrid, ñu able woon ko foofu ca Dortmund. Wax nañu ne génn na foofu ca Dortmund, dem na fi nga xamante ne moo di ca Inter de Milan. Fin saison bii la Achraf Hakimi war a génn foofule ca Real de Madrid, dem fi nga xamante ne moo di ca Inter de Milan. Signé na contrat bu toll ci 5 at. Njëg nag bu ñu koy xayma mu ngi toll ci 40 millions d'euros. Moom la ñii di waa Inter fay ci transfert ki nga xamante ne moo di Achraf Hakimi, nekk international marocain bi nga xamante ni ñii di waa Real de Madrid ñoo ko moomoon, able woon ko foofu ca Dortmund. Léegi transfert bi confirmé na, Achraf Hakimi génn na Real de Madrid, dem na foofu ca Inter de Milan. Ba tey ñu wéy ci transfert yi foofu ci Europe, ki nga xamante ne moo di Thomas Partey, nekk international ghanéen bi nga xamante ni mu ngi foofu ci Atlético de Madrid. Jamono yi wax na ne ñii di waa Arsenal ñu ngi waxtaan ak ñii di waa Atlético ngir am Thomas Partey foofule ca Arsenal. Moom nag njëgam bu ñu koy xayma mu ngi toll ci 45 millions d'euros, mooy li nga xamante ni mooy njëg ji koy génnee foofule ca Atlético de Madrid. Ñii di waa Arsenal ñu ngi waxtaan ak Atlético de Madrid ngir mën a am milieu défensif bu ghanéen bii di Thomas Partey foofule ca Arsenal.
Antoine Griezmann nekk foofu ca Barcelone, wax nañu ne jamono yile mu ngi ci ay jafe-jafe gannaaw bi nga xamante ni match yi gën a ëpp solo te ñu jógee ci, kii di entraîneur bi daf ko teg ci banc bi. Jamono yi nag wax nañu ne moom Antoine Griezmann mu ngi bëgg a génn foofu la ca Barcelone. Ñii di waa Arsenal ak Inter de Milan taxaw nañ temm ngir jël ki nga xamante ne moo di international français bii di Antoine Griezmann, yóbbu ko, gannaaw bi nga xamante ni jamono yi la mu ngi am ay jafe-jafe foofu la ca clubam bi di FC Barcelone. Antoine Griezmann mën na génn foofu la ci Barcelone, waaye buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, Inter de Milan, Arsenal ak Manchester United taxaw nañ temm ngir am international français bile. Loolu lañ leen amaloon tey ci xibaar yi ci Mercato de Lyon ak transfert européen. Ñu leen di wax mën ngeen di bàyyi seen i commentaire te ngeen like suñuy vidéo, te bu leen fàtte abonné ci seen bii di Sen Sport 221, the best sport channel. Ñu leen di tàggu fii ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.